Taïf Diop di ab dëkk boo xam ne ni mu ngi nekk ci diwaanu Louga, digganteem ak Touba nekk ay kilomètres yu néew. Di ab dëkk boo xam ne nii la fay yeewu ci ay buntu kër bari na lool. Askan wu fay féete ci mbay ak sàmm ci la ñuy dund. Loolu tax na nag ki nga xam ne ni moo di chef de village bi, Serigne Moustapha Diop, ñu ngi waat bu baax a baax ñii di nguur gi ñu jàppale leen ngir ñu mën a soqali li nga xam ne ni moo di mbayam noor. Ginnaaw dëkk bi am na ñaari forage yoo xam ne ni ndox mi saawaan baawaan, seen suuf itam am solo lool.
Waaw, buntu kër yi fi yeewoo nii, yi nga xam ne exactement nii nga xam ne ñoo ñu fi yeewoo nii moom, tey dem na ci ay 30 et quelque. Waaw, boo xoolee li fi yeewoo moom dem na ci ay 30 et quelque moom nit ñi ngi fi yeewoo. Bu dee ci li ñu ci yokkaan moom, comme moom la ñuy wax 100 la, loolu daaw lañ ko yokk, daaw lañ ko joxe, muy diggante fii ak Belal fi lañ ko joxe. Fii bu dee ci ñi li ñu jëngoo jamono yi ñu toll moom, li ci ëpp doole mooy mbay, sàmm. Loolu mooy li nga xam ne activité yi nga xam ne waa dëkk moom fi ne ci lañ yëngu, maanaam mbay la ñuy def, sàmm. Amatul benn activité bu fi nekk wala mu bokk toolu dër daal mi am na it, toolu dër yi ñu ko fi def ay pépinières yooyu am ñu ci yëngu, loolu it am na fi. Waaw, fii am na suuf yu baax fi nekk, suuf yu baax sax, suuf yoo xam ne tey bu ñu la jàmm, ndax bu dee lu mel ni mbayum dër dafay nangu ndox mi ci moom, ñi fi bay dañ ci am ay rendement yu baax. Tey bu ñu amoon lu ay ñoo xam dañuy jàppale ñu defal ñu ay tool yu baax yu normal, ba tey day baax. Suuf si normal na, bëgg na garab meññeef dafay ñor, xeet yi meññeef yëpp dañ fi ñor, te ndox mi fi nekk it baax na. Loolu it bu fekkoon ne maanaam tey gën nañuy jàppale, defal ñu fi ay tool dër yooyu, bokk na ci li nga xam dana nekk koom-koomu dëkk bi, dana baax ci lool. Loolu it ñu ngi koy sàkku ci gouvernement bi ak keneen ku ci mën dara rek.
Chef du village bi nekk ci Taïf Diop mu ngi daal di sàkkuwaat itam ci nguur gi ñu yokkuwaat courant bi, donte am na fi, waaye nag ñu gën koo yaatal. Mu ngi sàkku ba tey itam ñii di soxna yi ñu dimbal leen ci ay projet, jàppale ndaw ñi ci am xëy. Loolu kat jàpp na ne buñ ko defee dëkk bi dina gën a soqaliku.
Waaw, fii de li ñu gën a manqué fi mu doon nii, xam naa daal hôpital mooy li nga xam ne fi ne mooy li ñu soxla, ndax bu dee courant moom Yàlla suñu borom def andi na fa. Bu dee école jàngalukaay franco arabe am na fi, ñu ngi jàngale bu baax. Kon fii li nga xam ne mooy gën a taxaw fi mu doon nii mooy lu jëm ci wàllum faj, muy tey bu ñëwoon lu mel ni poste de santé wala yooyu daal, bu ñu ko amoon mooy li nga xam ne moom mooy suñu yitte, xam ne bëgg nañ ko lool ci dëkk bi, ak loo xam si ak lu mel ni tali boo xam ne tey masalan bëgg nañ ko mu départ tey jógee Touba Belel jëm Darou Mousty digg, loolu bëgg nañ ko. Lu mel ni maanaam lu mel ni jokk courant bi, loolu bëgg nañ ko, parce que courant bi natt bi dafa yemoon ci dëkk bi, bëgg nañ mu génn dem ci pàkk yooyu yëpp. Loolu daal bokk na li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg yi nga xam ne mooy li nga xam ne moom taxaw na, bokk na ci bëgg-bëgg yi moom li nga xam ne moom bëgg nañ ko.
Wàllum ndox mi doy na?
Waaw, ndox mi moom tubaarikàlla moom, wax dëgg Yàlla, jamono yi ñu toll nii moom, même forage bu njëkk bi ñu fi defoon sax yàquwul, dañ ñëw ne dañ koy airlift defaraat ko, far Yàlla dogal ñu bàyyi ko, tabaxaat beneen forage. Ba tey bët bi fa mu nekkoon ba tey ma nga fa. Biñ koy arrêté, dañoo arrêté ak tabaxaat beneen, waaye teewul bët ba ndox ma meloon tey ma ngay mel. Tey bu ñu amoon xeetu projet boo xam ne day jëmale kanam, bu ko defee seen yi jigéen ñi ñu ci daan seen doole, loolu bokk na ci li nga xam ne it bëgg suñ bëgg-bëgg la. Loolu it bu ñu seen dañ koy am moom, ndax bokk na li nga xam ne day yokk dëkk bi taar, te it boobaa ñi fi nekk dañuy liggéey. Loolu it soxla nañ ko lool, bu sañoon am ko. Loolu bokk na ci bëgg-bëgg yi nga xam ne moom ñu ngi koy sàkku moom, moo xam ci gouvernement bi, moo xam ci keneen koo xam ne am nga sa doole bopp te ma ko fi def it, loolu ñu ngi koy sàkku.